Asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. Mbokk yi, réew mi nu bokk ak diina ji nu bokk tax ñuy faral di yëkkati suñuy kàddu. Ni ñu ko daan defee ak yéen nag ci xew-xewu jamono yi, muy actualité yi. Ñu gis ne biig ci alxamis ji 27 janvier 2022 am na ay imam yu nu woo ci palais bi, doon waxtaan ak ñoom ci wàllu proposition de loi bi, muy ci wàllu mbirum góor jigéen bi nu déposé ci Assemblée nationale. Loolu bi ñu ko déposé ak léegi ay fan la, waaye ma bëggoon cee def ay laaj jëme ko ci imaam yooyu rek, fekkee dinañ ci mën a am ay tontu. Muy ndax ñoom mës nañ leen a woo benn yoon ci ñi nga xam ne ñi ngi saaga suñuy kilifa yi diine yi, ndax ku ni imaam ni diine, te ku ni diine ni kilifa yi diine, te loolu am ay at ay nit nekk ci internet bi di saaga ay kilifa yi diine. Ba ci proposition de loi boobu da ngay dégg ñuy wax ni ay tuuma, te ñooñu nekk ci internet bi di saaga kilifa diine yi, di saaga xalifa yi, di tuumal ay sëriñ, di tuumal ay doomi sëriñ, di tuumal ay imam, di tuumal ay asatiza. Ñooñu ndax mës nañ leen a woo benn yoon ngir wax leen ñu xutba ci wala ñu def ci tournée nationale, wala ñoom ci seen bopp ndax mës nañoo jël seen dàll, sol seen dàll, dem ngir dox ci loolu, wax ko président wala ñu wax ko ministre de la justice, ndax loolu mës naa am? Te ci seeni biir yi wax am na ci loo xam ni ñi ngi koy wax, di ko wax ni wax dëgg Yàlla, bi nga xamee ni Covid bi ñëw na, nga tëj loo jàkka yi, jox ñu ay gel, jox ñu ay masque, def nga taxaw nga ci ni nga ci waroon taxawee. Loolu waroon nañ ko rusa wax, baatu tëj jàkka yooyu sax waroon nañ ko rusa wax, ndax comme romb nañ ko ak liñ ci rëccu lépp, ñoom waroon nañu rusa wax loolu. Waaye ci biir loolu tamit dafa amoon laaj yoo xam ne ñoom waroon nañ koo laaj bala ñu faa jóge. Li ñu waroon a laaj bokk na ca lan mooy différence diggante acte contre nature ak baatu homosexuel wala baatu homosexualité, ndax ak article 319 boobu lañu fa bind ak li Ànd Sàmm Jikko Yi di wax, nan ko xool bu baax. Lu tax ñu ni baatu acte contre nature te baatu homosexualité dugg fa? Beneen bi ci des moo di ne ci ñoom ku ci amul permis dëkk nga ku yor permis. Lu tax permis yi sexe nekkoon ci, ñu génnee fi sexe dugal fa genre? Te it li nga xam ne neen 319 bi amoon na fi, jërul ñu di ko changer. Pourtant viol amoon na, mais danoo dem ba mujj ñu criminaliser ko. Te biñ koy criminaliser du ay millions sénégalais ñoo ko signé de, biñ koy criminaliser du xalifa généraux yi ñoo ko signé de. Vol de bétail biñ koy criminaliser ñu bëri yëguñu ko, te lii Ànd Sàmm Jikko Yi di sàkk, sénégalais yi, des millions de sénégalais ñoo ko signé. Lan mooy diggante baatu criminaliser vol de bétail? Bu ñu criminaliser kay, nan criminaliser vol bétail ak béton, lan moo leen wutale? Ku ci nekk da ngaa am borom. Bu ko defee leneen li nga xam ni bëggoon nañ ko ci tam laaj moo di pourquoi ñu nekk ba élection yi jàll juste rek ñu woo leen ci lii? Pourquoi ñu nekk ba période bii? Lan moo ko waral? Kooku c'est une question boo xam ne si tamit nan ko bàyyi xel bu baax. Kon ñuy xamle ni Ànd Sàmm Jikko Yi mosuñoo taxaw wax kenn wax ju ñaaw. Ba ñi ñu leen di jéem a yàqal sax, ku ci wax ak ñoom jëmale ci ñoom kàddu yu tegginewul sax, da ngay gis kiy wax ci tur Ànd Sàmm Jikko Yi, teggin yi mu yor, boo ko waxee loo ko warut a wax sax, du tax mu wax la moom lu mu la warut a wax. Te ku ne xam na ni Alxuraan la ni buñ la tooñee mën ngaa fayu kem nam la tooñee, waaye gannaaw sàmm jikko yi lan wax, ñoom mosuñoo dugg ci yenn détails yi. Li ñuy def lépp dañ koo teg ci xam-xam. Kon loolu nun ko bàyyi xel bu baax. Alxaqu min rabbikum, dëgg Yàlla moom moo ko moom. Mbir nag bu fekkee da nga cee jóg te bëgg cee def atte, da nga ciy def ak maandu, ndax Alxuraan wax na ko: i'dilu huwa aqrabu lit taqwa.
Kon waroon ngeen a laaj question yooyu yépp. Beneen bi ci des moo di ne fi may koy tëjee, ku ci ne ci ñoom bi muy ñëw ci biir barab boobu ci palais bi, ñi ngi takk ay masque. Masque yi kenn ci ñoom takk ko normal, dañ koo takk jaarale ko seen suufi bakkan ñoom ñëpp. Ku ciy jël kàddu li jiitu ngay jël kàddu ba jataay bépp takkuñu masque yi. Léegi nag bi ñëw ci barab takk ay masque ba noppi takk muuroo sa bakkan, ban njariñ la am? Loolu mooy lan? Mooy signaler gauche jàdd droite. Te ay imam, maanaam li ngay def da nga ko war a nuru, li ngay wootee da nga ko war a wuyu. Ndax bu fekkee ni jàngoro ji mi ngi fi ba nëga ni, te xam leneen ni jàngoro ji mi ngi fi ba nëga ni, lu tax ñu ñëw ba foofu nekk mbooloo tiim jenn taabal ba noppi masque yi ñu ñoom ñëpp ñu jël masque yi féetale ko ci suuf seen suufi si, kenn ku jigéen laa ci gis mu takk masque bu ñuul. Kon loolu nekk loo xam si nan ko bàyyi xel bu baax a baax, te ñu xam ni ay nit la ñuy waxal, te ànd sàmm jikko yëpp ay imam ñoo fa nekk. Waxoon naa ko ci sama kii bi weesu, les égyptiens yi doon wax ni mislu ko alf, ànd sàmm jikko yi ay aimma ñoo fa nekk, ay asatisa ñoo fa nekk, ay boroomi xam-xam ñoo fa nekk. Te lii ñuy wax nii ci xam-xam lañ ko teg, ci ay détails yu leer nañ ñi lañ ko teg. Kon ñi ngi yemandi foofu, leen wax assalaamu aleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu.